Asalaamaaleykum gars yi, nii naa leen daleen ak jàmm Sen Sport 221. Voilà, comme ni ngeen ko xamee, CAN baa ngi daw, mais xew-xew yu bari mu ngi xew Europe. Gis ngeen ne depuis CAN bi commencé ak léegi moom vidéo yu bariwul, waaye daanaka bu Sénégal di football daanaka ci la ñuy ñëw après bu Sénégal footballé. Waaye nag am na information yoo xam ne ñu ngi ñëw démb, gisoon ngeen am na yu tàng yu xewoon, jaaroon nañ fi jox leen ko. Tey jii itam dina am yu ñu leen jox Europe. Voilà, donte ne duñ mën a ñëw ci lépp, waaye di am na ci yoo xam ne mënuñ ci bëri. Barcelone complété na transfert u João Cancelo, yaakaar naa temps yëpp déggoon ngeen ñuy dox ci loolu. Signé na sànq la dal di signé ba ñu présenté ko, mu ngi noonu, ab numéro 2 lay sol. Cancelo nag jaaroon na Barça, able woon nañ ko fa bi muy nekk Manchester City. Temps yii nag gisoon ne am na yeneen club yu ko doon bëgg ca Europe, waaye nag mu mel ni Barça ñoom xot nañ seen tànk tubam. Am nañu Jules Koundé, mu ngi joué latéral, waaye nag Koundé moom nag jamono bi xëy na li Cancelo war a mën foofale ci côté attaque moom moo ko koy gën a mën. Voilà, te xëy na sax ci côté défense tam, ndax Cancelo nekkul joueur bu yaafus, ni muy attaqué noonu lay défendre. Kon joueur la boo xam ne Barça dina ko soxla trop, te moom ni mu mën a joué latéral droite léeg-léeg daan na dépendre ci di jouer comme latéral gauche. Kon loolu nekk na loo xam ne am na solo trop. João Cancelo, Barça, here we go. Bot na gay. Démb la ñu dal di dégg maam matal transfert ki nga xam ne moom la ñuy wax Conor Gallagher, ancien joueur Chelsea Football Club, dal dinay dem fa la di Tottenham. Démb la xew loolu, depuis démb bii ci guddi maanaam. Jógee Atlético de Madrid, anglais yi moom dañuy dem fële di Atlético de Madrid, mais gars yi su ñuy dem rek dañuy ñëwaat. Gisoon nañ fi nga xam ne mooy Trippier, signé woon na fa di Atlético, jógee fa dellu Newcastle United. Ki nga xam ne mooy Gallagher dem na fa. Voilà, xam naa ne 2 at yi gaw ma ne mat na sax, at ak genn wàll la fa def. Léegi mu ngi noonu delluwaat na Angleterre. Bi yoon nag Tottenham la dem. Tottenham, Pape Matar Sarr am na problème, ndax kan moom su ngeen bàyyi xel première partie saison bi sax, bu ngeen bàyyi xel am na ci match yu bari yoo xam ne daaw ko joué, dana toog ci banc bi. Tey jii mu ngi ca CAN ba, joué wul sax ndeysaan, waaye place am nag dina gën a tëq suuf, ndax fi mu ne nii ki nga xam ne mooy Gallagher mile, li leer mooy dinañ ko jox chance te bu prouvé. Voilà, kon dafay joué ci kanamu kii di Pape Matar Sarr. Voilà, li ma doon wax rek yàgg naa ko wax, CAN bi ñuy joué ci waxtu wii, ñu bari nag jàpp nañ ne maanaam africain dafa gaaw a gis boppam, jàpp di dañu am fulla, dañu am fayda, buñ soxlaa suñu joueur dañu war a ñëw nangam nangam. Loolu amul benn sens. Dëgg la, CAN bi suñu compétition la, mais lan moo tax mënuñu ko joué ci été bi? Ay caaxaani keese. Defoon nañ ko fi benn yoon 2019 rek, yaakaar naa lañ fi joué benn CAN. Booba léegi CAN bu fi ñëw, bu ñu ne dañ ko war a joué été, dinañ fexe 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 ba toxal ko. Lii li muy yàq moo ëpp foofu, tax na joueurs yi mënuñu am club yu mag, club yu mag yi ñu xaalis bu bari. Ñi nga xam ne tam jot nañu am club, am na ci ñoo xam ne bu ñu delloo dañu am pour xeex pour jot seen place. Everton temps yi ci ginnaaw waxoon naa leen seen joueur boobu noir bi, damay fàtte turam, waxoon na ne dana def tout ba Gana Gueye bu ñëwaatee du moom. Loolu la wax, tax moom mooy joué ci place am, te dina def pexe ba bu Gana Gueye ñëwee moom du génn, fay continuer di joué. Moom bu génnul, Gana Gueye day toog xaar ba loolu moom gars yi doxul. Voilà, léegi nag Pape Matar Sarr mu ngi nii, takkal nañ ko wujj moom itam, moom dèjà rek dafa problème. Gallagher mu ngi nii ñëw na, voilà, gën a yokk ci problème yi. Naka noonu gis fi ko ci mel ni ñoom Habib Diarra, yeneen booy yoo xamante ni jamono bi ñoom Sunderland daanaka ñoom ñoo yoroon Sunderland, mu doon def jaloor yu am solo. Gis na ne Sunderland temps yi lam doon def mënatu ko, ndax ay joueur am yëpp a ngi ca CAN ba, mooy équipe bi nga xam ne yaakaar naa moo ëpp ay africain ca Angleterre ci Premier League bi, ñëpp dem ca CAN ba. Loolu nekk ay jafe-jafe yoo xam ne mën na leen yóbbee beneen yoon bu ñuy jënd ay joueur ñu sóoraale li nga xam ne mooy CAN bi, ba tax duñu signé yenn joueur africain. Lenn xam naa ko fi mu ne nii, benn équipe bu mag bu ne foofu, bu fekkee war na signé, moo xam Angleterre wala beneen club, bu fekkee war na signé ab joueur africain, mu gis beneen tubaab bu mën la kooku man du signé africain ba. Yéen xam ngeen loolu, du ko signé, tubaab ba lay dem signé. Day xam ne kii feek saison bi jeexul mu ngi fi, bokkul ak africain bi nga xam ne moom dañ lay forcer nga joxe ko force mu dem jouer ji CAN. Moo tax lii nekk loo xamante ni gars yi war nañ ci jóg, li muy yàq moo ëpp foofu. Moo tax ci benn côté sax may gis ne CAN bi ñuy jouer yóbbu ko 4 ans, man pour man baax na, ndax kat 4 ans bu fekkente ne club bi wóor na ko ne kat moom dana am 4 at yoo xam ne dina mën a téye ab joueur wala 3 at yoo kong yoo xam ne dem fenn, kooku mën na dax sax bi bëtam gis ne am na chance u deeloo ab joueur am ci li nga xam ne mooy jamono bi. Waaye nag bu fekk daf koy wóor ne benn saison lay def, saison ba ci topp da ko fiy bàyyi dem, muy 2 at yu nekk, su boobaa yéeg yi métti. Te xam leen ne fi mu ne nii CAN ci at yi di ñëw daanaka chaque année lañ koy joué. Ñu ngi ci lan 2026, ñu ngi nii di joué CAN déwén 2027 CAN dafay am, xam ngeen, ndax bi nga xam ne moom la ñuy joué nii moom la ñu waroon joué ci 2025 bi ci été bi, defuñu ko. Kon déwén CAN dafay amaat. Lii nag yëpp boo ko jëlee, voilà, da te 2028 CAN dafay amaat, waxoon na ko fi. Kon après 2028 ci la ñuy soog a dem ci li nga xam ne mooy par 4 ans. Kon loolu nekk loo xamante lu ñu war a bàyyi xel la. Voilà, moo ngi noonu. Loolu mooy li nga xam ne bëggoon nañ ci wax. Ki nga xam ne mooy Pape Matar Sarr am na ki nga xam ne mooy kooku ñuy wax ko Gallagher, fekk ji ñi nga xam ne ñoom la doon xeexal ba tax woon temps de jeu, problème yi nga yokk pour kooku di Pape Matar Sarr. Boobu beneen transfert la. Ok, ki nga xam ne nag moom la ñuy wax Robinho Vaz, moom joueur Olympique Marseille la, moom itam dal dina jógee foofu la di Olympique Marseille, dal di signé fa la di AS Roma, 25 millions d'euros la ñu ko dal di jaayee. Voilà, moom kooku ñuy wax Robinho Vaz, loolu transfert la boo xam ne moom itam sotti na tey jilee. Fabrizio Romano moo dal di joxe xibaar boobule. Ki nga xam ne nag moom la ñuy wax Michael Carrick, Carrick nekk ancien joueur Manchester United, voilà, ancien joueur Manchester United dellu siwaat na fa Démb ñu ngi leen di wax ne déggoon ak Manchester, tey ji officiel na. Waaye nag contrat ba, gars yi, saison bi la yem de, maanaam kon dafa yeggale saison bi rek. United wóolu wuñ Carrick, wóolu wuñ ko, wóoloon jox ko contrat bu gudd. Xëy na li nga xam ne dégg nga maam moom lañ fi naroon def, moom lañ fi defoon ak kooku ñu wax Van Nistelrooy, nekkoon seen ancien joueur moom itam. Voilà, xëy na moom lañ bëgg a def ak Carrick, maanaam jël ko dénkagum ko équipe bi ba noppi di wër keneen. Ki nga xam ne nag moom la ñuy wax Nistelrooy, moom ay match yi nga xam ne jot na ko fa joué, performance ba mu fa joroon def moo gën sax bu Amorim, ndax Amorim dafa ñëw rek defet yi dellu si, te moom ba mu fa nekk yëf yaa ngi doon tege ci yoon. Carrick mi nag fi mu ne jox nañ ko ko na ko yeggali saison bi nag la sant. Léegi nag ci kaw loolu ñu ñaata ñe ne nañu am na yeneen coach yi muy waxtaanal, voilà, ngir dénk ko équipe bi. Man daal, man su ma doon Manchester, damay teey xaar ba saison bi jeex, ma xool kii ana lan la may jox. Bu fekkee joxe na performance yu tane tuuti, da koy jox chance, bàyyi ko mu doxal, loolu laay def. Mais fii jël fi ay coach di leen dàq, di leen fay, koo fi dàq da nga koy fay, loolu amul benn sens pour loolu lépp. Li koy indi mooy yàkkamti, yàkkamti. Manchester United équipe la boo xam ne dañoo yàkkamti, waaye nag dañu am jafe-jafe yoo xam ne foog ñu saafara ko, te loolu foog ñu jël seen temps ut coach bu wóor jox ko seen équipe. Voilà, ki nga xam ne nag moo fi jógee moom xëy na mënoon na fa sax def liggéey bu am solo, mais dëgër bopp ko sonal, ndax dafa essayé dara doxul, mu ne mukk du ko bàyyi. Mais gëm naa ne bu changé woon, teel a changé, voilà, mbir yi mën na dem sax, voilà, mën na fa toog at yu gën a bari, ndax moom bu ñuy xool daanaka benn at képp la fa def, waaye la mu fa yàq bari na lool. Ok, Carrick kon ca Manchester, gars yi, leer na. Here we go. Xabi Alonso dàquñu ko, dafa tekki ndomba tànkam. Voilà, démb sax ñu ngi ko doon wax, waaye tey jii xanaa coow li bari na. Ki nga xam ne mooy ancien joueur Real Madrid bile nekkoon fa directeur sportif, xaw ma ndax moo ko doon ba léegi, waaye doonoon na ko, muy kii ñuy wax Emilio Butragueño, dal dinay génne xibaar, wax na ne ki nga mooy Xabi Alonso kenn dàq ko, moom moo bàyyi. Voilà, loolu nag mu ngi xew après final bi doxoon di ak Barcelone ak yi nga xam ne dégg nga maam ñu ngi ko ni ay waxi sew, dëgg la am du dëgg, moom yooyu sax jot xëy na. Voilà, léegi nag ñu xool ba xam ki nga xam ne mooy coach bi ñëw ndax du problème, waaye daal li leer mooy moom nee na Alonso dàquñu ko de, moom moo tekki ndomba tànkam. Nga xam ne moom mu ngi fa ba léegi sax, waaye dama xamul directeur sportif bu Real Madrid, yaakaar naa moo ko doon ba léegi, moom wax Emilio Butragueño moo dal di génnee xibaar boobu. Sadio Mané nag, ki koy tàggat fële ci Arabie Saoudite ma ngay jooy de, yàkkamti na ko, namu na ko lool, muy kooku ñuy wax Jorge Jesus. Jorge Jesus bi nga xam ne ab portugais la. Voilà, moom yor ñoom Cristiano Ronaldo ak ñoom Sadio Mané fële di Al Nassr. Voilà, xam nga Al Nassr démb dafa ñàkkati match. Moom nag nee na mu ngi daal, xam naa daal Sadio Mané daal manqué na la, ndax nee na commencé nañu saison bi ci anam gu am solo bi ñu ko dooree, ñu ngi doon def performance yu baax a baax. Nee na jamono bu fa Sadio Mané di nekk, mu ne lépp a ngi doon jaar ci yoon, waaye nag gannaaw bi fa Sadio Mané jógee dem ca CAN ba, mu am fa yeneen joueurs yoo xam ne des nañ fa, waaye di def erreur yu bëree bëri. Mu ne lii moo gën a tax léegi maam fi mu ne ñu nekk ci jafe-jafe, yëfi daal fi mu ne ni neexul gérer. Moo tax kon kooku di Jorge Jesus boobu dina namm ki nga xam ne mooy Sadio Mané, ndax ba mu fa jógee léegi yëf doxatul. Kon moo ngi noonu, ñu ñaan Yàlla mu gën ko namm rek, ndax Sadio Mané fi mu ne nii bu ñu sañoon mu gën a toog ca Maroc ba ca kanam ba ñu jouer li nga xam ne mooy final soog a dellu. Match bi Sénégal war jouer nag digganteem ak équipe boobu nga xam ne mooy Égypte, arbitre bi leen di arbitré, voilà, moom mooy Gabonais boobu nga xam ne moo leen doon atte seen digganteeg ñi di waa Côte d'Ivoire. Daaw jékk bi ñuy jouer match boobu nga xam ne arbitrage ba, yaakaar naa ne la ca xew ñëpp gisoon nañu ko, muy arbitrage bu doy doy waar, kooku la ñu indiwaat. Waa Sénégalais nañu bàyyi seen xel joueurs yi nag, li ma leen di wax mooy bu ñu bàyyi xel arbitre ba ñu dugg ci terrain bi xaamee ko di mer wala ñu koy sóoraale, mais moom meroon na ci. Waaye en tout cas loolu yëpp nekk na ay mbir yoo xam ne jaralul sóoraale arbitre boo xam ne la xëy na xaaruñ ci moom yenn performance yi, ndax def na fi erreur yoo xam ne mënuñu ko fàtte. Waaye daal li leer mooy suñuy joueur ñaan mooy ñu concentré ci match bi, gagné Égypte, bu leen naari provoqué ñu leen faale, comme ni ko El Hadji Malick Diouf defee keroog rek bi ko malien bi di provoqué. Jamono bi mu gisee ne moom gis na ne kat yëfi fi nu mënatul dox, ñàkk na match bi, wala mu bëgg ñoo yàqal, bëgg provoqué waa ji jox ko carton jaune, moom itam mu dugg ci problème. El Hadji Malick Diouf voilà dal di koy dégg maam jéggulu wala wan ko ne man taluma ay problème. Suñu joueur daal na gars yi def noonu rek, naar yi saay-saay nañu, saay-saay goo xam ne man jouer ak ñoom sax man sawaruma ci, waaye comme pexe amul foo ñu football, nañu xool naka la ñuy gérer seen bopp, concentré wu ci football bi, li ci des ñu bàyyi mu sedd.